Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen bu baax. Di sant Yàlla, di julli si yonent bi, tey sant Seexuna Seexul Xadim, moom mi nga xamante ne moo ñu may tawféex ak taysiir ba ñu mën di dundal bis bu mel nii. Mu mel ni tey dañoo nekkoon si wàllum safar gi si 14 fan nga xam ne tey lañ koy jëmmal fii nii si jàkka ji. Léegi nag daara Tasawudu Sixaar bu jàmm gën ak Càmbeen ñoo ko doon taxawal. Ñu taxawaloon nag suñu jëwrin sëñ Mamadou Mbeng, doon ko laaj si wàllum daara ji ak maanaam naal yi ñu am si daara ji ak liggéey bi nga xam ne mébét nañ ko te mu jëm si daara ji. Moom daal lañ ko doon laaj, sëñ Mamadou, bisimilah.
Auzubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuuba, fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ginnaaw biñ nuyoo mbokk taalibe bi yëpp, nuyoo lislaam bi nga xamante ni moom lañu sun borom tànnal, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom mi nga xamante ni moo ñu xéewale ba ñuy fekkewaat bis yi, lu ci mel ni bisu safar bi ñi nga xamante ni defoon nañ ko daaw, defaat ko ren. Waaye di ko sant lim ñu def maanaam mbindeef sa defuñu yeneen, lu ci mel ni mala ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Di ko santit bi mu ñu tànnalee lislaam, boole ñu tamit si njabootu Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ñuy jaale tamit di julli ci sangam bu tedd boobu muy yónent bi. Waaw, di sant Seexuna Ahmadul Xaddim mi nga xamante ni tey jii moo ñu tànn si aw ñoñam bañ koy liggéeyal di woote woo yoonu murit. Noonu la ñuy def di dem ba Touba di nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal tamit gudd fan ak wér ba lim naal liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba mu def ko lu kawe njottam. Waaye di ko ñaanal sëñ Abdou Latif mi nga xamante ni mooy sunu bunt ci yoon wi, moom it mu yàgg fi lool ba lim fas yéene liggéeyal maam Cheikh Issa mu def ko lu kawe njottam. Di ko ñaanal tamit ñi fi toogal Seexi Cheikh Ahmadou Bamba yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye di ko ñaanal képp koo xamante ne day woote woo diine lislaam, nekk kilifa diine. Ginnaaw loolu, lu am solo nga wax maa muy daara Tasawudu Sixaar. Xëy na ñu bëri ñu ngi koy dégg, waaye liggéey bi xaw nañ ko réere. Waaye ba lu ñoo ñëw ci daara ji rek, bis bi nga xamante ni moom lañ nekk nii muy bisu safar gi nga xamante ni moo ñu dajale fii, moo waral lii, faaw ñu aw ci wax tuuti programme bi. Nga xamante ni ren dañ koo boole ak waa Càmbeen, nga xamante ni waa daara Taysir ancien bu Càmbeen lañ boole ak daara Tasawudu Sixaar. Ñu boole bis bi nga xamante ni moom lañ daan def safar, daal koy boole def ko benn. Loolu it du lu rafet, di ci woo waa dëkk bi yëpp ñuy bàyyi xel loolu, di boole mbir yi, boobaa lay gën a am tawfeex, gën a am yërmande. Waaw, biñ xëyee wàccee nañ kaamil. Biñ wàccee benn kaamil si suba gi, fii si jàkk ji lañ ko defee. Am na ay limu xasida yoo xamante ni jotoon nañ koy jox mbokk taalibe yi ñu koy jàng, séddoo woon nañ ko, lu ci mel ni Taysiir, mooy bu tuxfatu, ba jàng nañ ci ay lim yu xaw a takku. Loolu jot nañ ko fee def. Ngoon gi nag, xam naa ginnaaw tàkkusaan la programme bi di commencé, lu ci mel ni njàng xasida yi, waxtaan yi, bernde, waxtaan yi Sëñ Tuubaa, dund ko. Maam noonu la ñuy safare. Buñ toogee waxtaan ci màggal gi, daal di dund xasida yi, daal di njàng-njàng mu wér. Bu ko defee mbokk taalibe yëpp ginnaaw loolu ñu xéewlu, daal di ñaanante ba beneen yoon. Waaw, loolu daal la ñuy def ci safar gi, ndax dañoo gis ni safar maanaam bi Sëñ Tuubaa bis bu mag bi la woote, muy 18 safar. Kon lépp loo def ci yeneen bis yi tamit, da nga war a xam ni bis bii loo ci def, bu bis bu mag bi ñëwee da nga ko war a doubler, ndax loolu la woote. Kon ñuy bàyyi xel ci loolu, di oyofal yi bis boobu ñu koy gën a jekku, ndax bis boobu kat la woote. Lii yëpp nag tawfeex gi la, waaye bis boobu la woote. Xam naa kon dañuy jéem a dugg rek ci daara Tasawudu Sixaar. Bu ko defee ñu jox la nga gën ñoo leeralaat question yi, ndax xëy na introduction bi day kii daal. Bu ko defee nga gën ñu ko kiiyaat, bu ko defee ñu mën cee jàllaat. Ñu ngi tuubaat bu baax a baax a baax.
Waaw, kon dañuy àdduwaat si laaj yi rek, lu si mel ne daara Tasawudu Sixaar, maanaam lan mooy mébétam ak maanaam Lan fan lañ jëm daal si wàllu liggéey Sëñ Tuubaa? Ndax gis nañ ne liggéey yi fii nii bëri na liggéey yoo xamante ne bëri na tey ñu si ne daara Tazawudu Sixaar jël beneen xeetu liggéey. Waaw, ñu bëggoon nag nga xamal ñu liggéey yi nga xam ne daara Tazawudu Sixaar engagé na ko, fas yéene ko liggéey Sëñ Tuubaa si beneen façon liggéey. Loolu lañ bëggoon nga leeralal ñu ko.
Waaw, laaj bu am solo, laaj bu naqaree tontu waaye neex a tontu. Xam naa dañuy tënk rek ndax waxtu wi day ko xaw a kii, waaye dina jar tamit ñi wax mbokk taalibe yi kañ la daara ji sosu. Waaw, daara ji ak nan la sosoo. Daara ji mu ngi sosu ay 2017, 2017 la sosu. Mais sosu boobu taxut boobu daara ji formé, waaye boobu dañoo toogoon rek ci ab néeg di waxtaane xaside yi ba ni est-ce que ñun sax duñ toog daal def benn kuréel di répété di jàng xaside yi. Maam foofu la jóge, xamante ni ñu ci ëpp ay élèves la ñu woon, ñuy dajaloo di kuréel di répété di ko def di ko def di ko def di ko def ba bi ñëwee ay 2020 2021 ci lañ xalaat ne mbooloo mi takku na, kon nañ ko def daara liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sa booy xool maanaam daara yëpp foofu lañ sosoo. Boo demee ba Hizbut Tarqiyyah sax biñ koy sos université ci ab chambre lañ ko sose, fa lañ ko waxtaane. Kon loolu tamit day wane ni tànk yi jël xëy na am na fuñ jëm. Waaw, kon daal foofu la sosoo ba nii ñu ngi sant Yàlla bu baax, mbooloo maa ngi ñëw, ñu ngi liggéeyal sëñ bi di ko ànd ak mbokki taalibe yi. Waaw, daara ji nag objectif bi mu am mooy ndax fii yaakaar naa képp koo xam te ne daara nga wala daara benn bët nga am, benn roykaay muy Hizbut Tarqiyyah. Maanaam fu Hizbut Tarqiyyah teg tànk bëgg nañ faa teg tànk. Loolu mooy résumé maanaam ci wàllu tontu woowu. Waaw, ci tontu. Waaye booy xool façon liggéey bi ñu jël ak façon njàngin bi ñu jël lépp rek ci Hizbut Tarqiyyah lañ ko royee. Njàngum kuréel moom lañ gën a jël. Waaw, ci lañ commencé nii am nañ kuréel 1 boo xam te ni sun comme sun genre la, am nañ kuréel tout tànk. Waaw, nga xam te ni tamit ñoom ñoo féete ndaw. Waaw, maam ci wàllu njàngin noonu lañ ci amee. Léegi nag tout tànk yooyu yëpp ñuy dajale ak ñun ñi nga xam te ni ñoo nekk ci kuréel gi, rawatina tout tànk yi, dañoo bëgg former leen daal di leen nampantal ci xaside yi, maam ñoom ñuy dund sëñ bi. Ndax gis nañ yàqu-yàqu yi am na fu ne sa mu ngi ñëw njenne, ndax ñu ci bëri tout tànk yi am na ñoo xam te ne dañuy commencé di gens di tox di def yenn, boo leen nampatalee ci xaside yi dinañ bàyyi yu mel noonu. Loolu tamit bokk na ci objectif principal, maanaam ñuy dund xëñ sëñ bi di dund xaside yi fu ñu toll. Loolu lañ bëgg maanaam implanté ci dëkk bi, maanaam nga xam te ni dañ ciy woo mbokk taal bi yëpp. Nekkul Tazawudu Sixaar maanaam jàmm gën wala càmbeen, waaye Tazawudu Sixaar de cas général, képp ku fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, maanaam noonu lay demee ci wàllu foofu lañ fa toll. Waaw, technique gu njàng moom lañ jëlit, waaye ay naal am na ay yeneen naal ci kanam. Xam naa bala maa kii damay daa am lu ma fàtte lu ci mel ni waaw biñ koy sos ak tur fan la jóge. Waaw, ku ñuy wax sëñ Cheikh Jenn, sëñ Cheikh Jenn mu sëñ Kebe, moom lañ demoon bi mu demee wax ko lu mel noonu ni ko dañoo bëggoon am yéene liggéeyal sëñ Tuubaa, buñ sañoon ñu wut benn mbooloo di liggéeyal sëñ bi, dañuy dagaan aw tur boo xamante ni moom la ñu wuyoo. Ci lañ joxe daara Tazawudu Sixaar bu jàmm gën. Ba mu ñu ko joxe ba léegi ñu ngi ciy gis ay coppite, di ci gis doxin bu baax a baax, di ci sant nag sëñ bi bu baax. Waaye bu fekkee ci wàllu objectif lañ am ak fan lañ bëgg a jëm daal, maanaam Hizbut Tarqiyyah lañ am royukaay ak defal ndaw ñi, képp koo xamante ni ndaw la ñu nàmpatal la ci xasida yi, lenn kese moo ñu tax a jóg, liggéeyal sëñ Tuubaa. Politique defuñu ko, maanaam addi jëpp ju ñu amit ñoo koy jaayante, maanaam lépp loo xamante ni maanaam bokkut ci liggéeyu sëñ Tuubaa ñun dañ koo seexlu, xooluñu ko sax. Loolu objectif boobu la ñu am. Kon maanaam Hizbut Tarqiyyah daal moom lañ teg bët, doxin boobu lañ am. Waaw, yaakaar naa doxin bi ñuy doxit daa wuteeg doxin yeneen daara yi nekk njenne, ndax daayira ak daara bokkut. Ndax boo waxee daara di nga wax jàng alxuraan, di nga wax it maanaam jàngale xam-xam, yooyu yëpp ci objectif bi la wax, ci objectif bi la bokk. Kon bu ko defee xam naa dañuy bañ di xabaabal, waaye daal objectif principal mooy former ndaw ñi. Bëgg nañoo am ak kër Sëñ Tuubaa di fa jàngale alxuraan, ndaw ñi di ñëw di jàng alxuraan, di jàngale xam-xam, ndaw ñi ak mag ñi ñëpp di ñëw di jàng xam-xam. Loolu nag xëy na mu ngi ci kanam, mais loolu mooy daara dëgg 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 yi daara.
Kon bu ko defee loolu daal moo nekk objectif bi, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xëy na xanaa ma jox la rek, bu dee amaan nga leneen looy gën a leerlu ak lu xaw a lënt nga kii, incha Allah.
Waaw, li may laajaat rek si biir laaj boobu mooy maanaam Hizbut Tarqiyyah nan la ñuy doxe ak maanaam ki nga xamante ne dana si xasida yi lay dund, ban comportement la war a am si nit ñi, ban comportement la war a am si dëkk bi, ak yan qualité la war a am moom kiy jàng xasida. Waaw, ak ki nga xam ne dane day liggéey Sëñ Tuubaa si xasida yi, kuréelkat, maanaam ban comportement la war a yor. Moom lañ doon dagaan.
Waaw, loolu de am na solo lool. Hizbut Tarqiyyah moom yaakaar naa ku leen dégg, dégg seen jëwriñ sëñ Aatu, ay image am moom, yàlla na ko suñu borom xare àjjana sa taas ñu ci barke am sa am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax a baax, ndax lu bëri xew na ci denc ba ak koo xam ne moo fa nekkal Sëñ Tuubaa daal lay taxaw. Kooku moom dañuy ñaan rek suñu borom daal ñuy taas ci barkeem. Waaye jëwriñ ji ko fi uutu moom it mat sëkk palaasam. Xam ne da ngay dégg ci waxam mu ni boo gisee ko sol laxasaay nekk am murit di sinap ak a def yooyu noonu nga xam ne moo xew, kooku daa juux ci Hizbut Tarqiyyah waaye bokk fi. Da ngay gis lu ci bëri maam jamono ji daa commencé di fëkk nit ñi ci bëri. Kon Hizbut Tarqiyyah maam li ñuy dox moom si tënk rek maanaam mooy lépp loo xamante ni njàngalem Sëñ Tuubaa la, ñu topp ko di ko jàngale. Luy xëcc àdduna ñi dàq ko, ñoom ci loolu lañ dox, maam yoonu siraatal mustaqim la ñuy dox kese. Yaakaar naa loolu moom kii na lépp luy njàngaleem sëñ bi ak lépp loo xamante ni lu baax la, lu jub la, ci la ñuy dox. Léegi nag jàngkatub xasida moom, rawatina nag nga nekk taalibe si Issa Diène, rawatina nag nga dëkk Njenne, kooku moom beneen anam la war a féete. Waaw, ndax bàyyilaat boo ko solee wala bàyyi son yi wala yenn sol yi daa am natt. Waaw, li ci jiitu mooy daa war a jàng xam-xam. Waaw, ndax bëri nit ñu bëri ñoo xam te ne dañuy nekk ci xaside yi, ñu ngi koy jàng, baax na lool, waaye boo toppee maanaam bële ba mu ëpp bële, maam bu boobaa day xaw a yéeme, maam équilibre daa war a am. Kon xam-xam dañ ko war a jàng lool ba fekk ko. Sëñ bi lim ñu ci bàyyil ci téere xam-xam bëri na lool. Waaw, tazawudu si tazawudu sibaan, nax ju yu ci ëpp, yooyu yëpp dañ ko war a fekk. Buñ ko mënee ñi dem di dem di dem ba xaside yi ba téere xam-xam yi gën a kawe, lu ci mel ne ay Masaalikul Jinaan ak yeneen ak yeneen. Boo jàngee xam-xam ba fekk ko, di nga xam fooy teg sa tànk. Ndax boo jëlee lu ci mel ni nax ju, Sëñ Tuubaa yar ak teggin la fay jàngale. Waaw, ndax boo dee sol baylaat moom am na def yoo xamante ni moom boo ko dee def dañuy yaakaar ni kii moom xanaa moom mooy loolu. Waaw, di yu ci mel ni doxin yeeg waxin yeeg loolu yépp, boo dee woote woo sëñ bi da nga ko war a fekk. Sa leen dong moo la koy may muy jàng xam-xam. Waaw, ki nga xamante ne nag ab isbu la wala da koy woote woo wala muy sol baylaat, ginnaaw ba mu jàngee xam-xam, Sëñ Tuubaa daa soññee si jàng alxuraan. Ndax wax na kat ni ab murit war naa jàng lu mu néew néew ñeenti isib par jour. Maanaam loolu sas la. Kon ñun bu ñuy woote woo murit sa mataluñ loolu, dañuy jàpp ni suñ murit matagul. Xëy na ñu ngi ci yoon wi di dox, waaye dañuy jàpp ni matalaguñ fekk mun ñoo jàng ñeenti isib par jour. Sa lim ci teg dañu loolu kat limu ndaw la, limu ko ndaw, maanaam mooy koo xamante ni maanaam njàngam daa des. Kon sëñ bi woote na ci jàngum alxuraan lool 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 sax. Sëñ yu ci bëri alxuraan ji dañ koo xaw a néewal, woyofal. Kon ñun jàng alxuraan, jàng xam-xam, ginnaaw xasida yi moom, xasida yi ñu bëri moom kii nañ ko, ndax liñ ciy yëg daa yéeme, mais loolu daa am solo. Beneen bi topp maanaam mooy comportement, waxin ak fa ngay teg sa tànk, ndax mënoo sol yenn yi di teg fu la neex sa tànk, maanaam jataay yu la neex nga dem fa, bu ñu wootee lee nga dem, bu ñu wootee lee nga dem. Boobaa kat yow sa ngëm dañ koy xoolaat. Daa am foo xam te ni fa lañ la war a séen ak fu ñu la war a séen. Ña ngay àndal tamit njeexital la maanaam ci sa jëfin, dangay ànd ak ñoo mën a composer. Waaw, ñu ci bëri sax loolu moom du seen problème, mais li nga xamante ne moo ci sew-sew bi, ñu ci ëpp dañoo gis ni sol baylaat ak bay sooy daa xës ba nekk mot, maanaam modd la instant yi. Boo koy def da ngay nekk star, ñi engagé ko. Léegi nag boo ko engagé, àdduna gi nga ciy dund yow maanaam doo ci am lenn ci ngërëmu sëñ bi. Loolu daa mat a bàyyi xel. Maanaam ki nga xam te ne daa toog ci biir kuréel Kooku daa war a jàpp ni mu ngi mel ni day julli tey tisbaar wala tàkkusaan wala timis. Loolu la ci fas, farata la mu koy def, fas ci liggéey Sëñ Tuubaa. Mais lamp yi tàkk, nga soo sa baylaat bu buy tàkk, daal di watu, daal di koy génnee fee ba mu set, takk say verre, sa dara dalu la, nga tiim xaside yi, maanaam di jàng, sa leer na ne am na ñoo xam te ni ci ñoom ngay góondeeg di dund àdduna jooju. Loolu daa war a set wicc ci yoon, war a set wicc ci maanaam ci njàngum xasida bi. Loolu képp nag laa gis mu ngi commencé di dugg ci yoon wi daal, ak maanaam maa la dàq jàng ak xeet yooyu, diw nekk ci kuréel gi bu daajee du ma jàng, yu ci bëri. Loolu ak ñàkk defar loolu ku ko yëg sa xol xam ne yow yaa ngi niveau 1 ba tey. Loolu daa war a dem ba deñ ba set wicc. Waaw, maam jàngkatu xasida daal ci gàttal, ci résumé, mooy koo xamante ni daa waajal boppam ci xam-xam alxuraan ak xasida, daal di oyof toll liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lépp loo ko def mu interprété ko interprétation bu baax, daal di teg ci yoonu siraatal mustaqim, teg ci yoonu njub. Waaw, loolu daal lañ ci amoon luñ ci kii, waaw.
Waaw, kon foofu maanaam li ma fay laajaat rek, da nga dugg léegi si tasawudu sixaar, ma bëggoon rek nga si xam-xam nga am loo ñu si kiyal rek si wàllum tasawudu sixaar bi nga xamante ni tudde nañ ko daara ji. Waaw, ma bëggoon rek nga am loo ñu si diggal li ñuy si xamante ne nii sëñ bi dénk nañu ko si ndaw. Donte ko ñaari bayit la sax. Nga tënkal ñu ko si, incha allahu rabbi.
Waaw, téere boobu lu am solo nga wax. Maam ñun suñu objectif sax mooy képp ku nekk membre maam Tasawudu Sixaar da nga ko war a jàng, ndax loolu mooy suñu doxin, comme que moom lañ ñu tudde, dañ ko war di wuyoo. Téere boobu nag boo demee moom sëñ bi la mu fay jàngale, dalay jàngal nan la ñuy gëme, ndax gëm yi dañoo bëri, nan la ñuy gëmee suñu borom, nan la ñuy gëmee malaaka yi, nan la ñuy gëmee yónante yi, nan la ñuy gëmee bisu pénc ba, nan la ñuy gëmee dogal ya. Bunt yooyu yëpp dala koy jàngal, ndax am na ñoom dañuy gëm ni xamuñu ni ñuy gëme. Ginnaaw loolu mu jàngal la julli farata ya ak sunna ya, jàpp noonu, sangu set noonu, jàngal la tamit tasawuf, sellal, maanaam yooyu rek la fay jàngale. Boobu kon boobu ñu ngi woo mbokk taalibe yëpp téere boobu ñi dem di ko gëstu ji. Waaw, kon bu ko defee ñi bàyyi xel ci téere boobu am na solo lool. Boo ko jàngee moom liñ naan Laxdari ak yeneen téere yi, yooyu yëpp xëy na sëñ bi da ko faa junj. Sa sëñ bi mu ngay wax ca biir sax ni maanaam am na borom xam-xam yu nit maanaam daganut ci benn muskàllaf muy jëf-jëf joo xamante ni xamut àtte ba, moom bu jëfee tamit coono doo nga la ca am. Mu ngi mel ni ngay julli tey, gis nit ñi di julli rek nga dem di julli. Boo julli pare ñu laaj la ana lan moo tax ngay julli, nga daan ni ah damaa gis nit ñi di ko def rek ma koy def. Borom xam-xam ne nañ ab coono kese nga ca am. Waaw, kon daal Tasawudu Sixaar ci tënk maanaam sëñ bi loolu la fay jàngale, maanaam loolu la fay jàngale ngëm yi ak islam, maanaam sa islam nan nga koy rafetale. Waaw, loolu daal la fay sëñ ba di jàngale. Waaw.
Waaw, kon ba sant nañ bu baax sëñ Mamadou, waxtaan wi am na solo lool, tontu yi tamit leer na. Kon xanaa kon dañuy yemale foofu jataay bi rek, te nga soññu taalibe yi ak mbokku dëkk bi yëpp, nga soññal ñu leen si maanaam liggéey bi ak daara ji. Ay kàddu yi soññu rek, tënk ñu tënk daal de kii, parce que waxtu yi daa mel ne jege si na.
Waaw, kàddu soññee yi de moom dañ koy tënk fenn rek. Maam ñun ñëpp lépp luñ ciy def nañ ci fas ngërëmu Sëñ Tuubaa. Lépp luñ ciy def buñ jëlee mbindeef maam nekk ci daara ji di def ngir Mamadou wala ngir sëñ Maam Gorga wala ngir keneen, sa jëf moom dootul dem. Mais lépp looy def da nga koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Képp koo gis mu nekk ci daara ji ngay xool ci moom Sëñ Tuubaa. Loolu daal la ñuy soññee ci gàttal, maam ñuy jubal sa di jéem a xam li sëñ bi di woote ñi ci nekk. Ndaw ñi nga xam te dañoo nekk ci daara ji di gëstu, di jàng xam-xam, lu ci mel ni kunkaati man ñu ngi leen koy conseillé, ndax ku ko fekk moom yaakaar naa xam-xam yow dootu la jaaxal, naam nan ngay def ba sàkku xam-xam. Kon loolu daal lañ amoon, ñu ngi tuub bu baax a baax, lépp lu ci dëngit ñi xam ni maanaam sunu wooye di ak sunu ñàkk xam moo ko waral. Lépp loo xamante ni tamit jub na ci ñoo xam ne ndimbal Sëñ Tuubaa képp la. Ñu ngi tuub bu baax a baax a baax.
Waaw, kon ñu ngi sant sëñ Mamadou bu baax, di sant suñu technicien bi nga xamante ne moom lañ jàkkaaru, muy Cheikh Ibra. Ñu ngi koy sant, di ko ñaanal jàmm te di ko ñaanal mbooloo mi yëpp. Sëñ Mamadou, tontu yi leer na, wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax a baax a baax. Yàlla na saa borom yeggale daara ji fu koy njort. Lépp li ñuy naal si liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, yàlla na ko saa borom matale. Waaw, di leen soñño rek si site bi nga xamante ne nii moom nañu àndal liggéey bi. Su ngeen demee si paasam si internet bi, Bara Diouf Njenn Lagan, waaw, Bara Diouf Xasida. Soo sappee Bara Diouf Xasida si réseaux sociaux yëpp, di nga gis ay vidéo am, di nga gis ay liggéeyam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jox dig daje si beneen jataay ak beneen bis. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.